Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 15 octobre ci Arène nationale, ñu ngi ànd ak Momo Production, mu dellu si waat, fas yéene ubbi saison, toftal ca nag ay combat yoo xam ne bi ko amateurs yi déggee dañoo dar seen gémmiñ, muy ca grand combat ba ci premier combat. Ñu ne ko Momo Production, lan nga andi? Mu ne le 15 octobre maa ngi leen andil diggante Mbaye Tine Junior bu écurie Waalo ak Xeeru Ngor numéro 2 bu Olympique de Ngor. Boobu mooy drapeau Mamadou Ba, responsable politique ci Gueule Tapée Fass ak Colobane, nekk doomu Colobane bu bëgg réewam. Ñu ne ko Momo, boo yemoon fii rek làmb ji neex. Mu ne combat spécial maa nga ca toftal diggante Baaba Maal bu Soumbédioune ak Karax bu Rock Énergie. Deuxième spécial ba diggante Kewel 2 bu Bawal ak Yaaxam Bawal bu Caaroy mbooloo. Ñu foog ne fa lay yem, mu indil ñu ay combat préliminaire yoo xam ne boo ci defoon spécial, amateur yi duñ la ne déedéet, muy Kayma bu Bawal ak Nee Junior bu ñàkku rab, Youssou Dieng 2 bu Colobane ak Caatu Linguère bu ñàkku rab, Mbës bu Malika ak Boy Ndiaye bu Pikine, Confiance bu Tiwaawoon Pël ak Boy Sindiane bu Tefes gi, Birikal bu Ngor ak Momar 2 bu Kër Massar, Buuba bu Yëmbal Marin ak Imaamu Jiin bu Bosco Sow, Aydara bu Yoof ak Bari 2 bu Jari Birama Coor. Ñu ne mbokki amateur yi, bés baa ngoog, mbokki amateur yi, xew-xew baa ngoog. Ca ouverture saison bala woo amateur yépp, moom Momo Production, muy le 15 octobre ci Arène nationale, ànd ci nag ak ay fidèle sponsor am, lu ci mel ni waa Touba Belel, ñu xam leen ci import export, yu ci mel ni Xelcom Baas ak Xelcom automobile. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, le 15 octobre ci Arène nationale, Xeeru Ngor 2 ak Mbaye Tine Junior. Ana kan moo ciy xaar sa morom jàll?
Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum amee internetu Jël bi, nuyuwaat naa leen, siyaar leen bu baax a baax a baax, nuy kilifa dina, nuy kilifa aada, nuy njabootu làmb yëpp. Te nuyoo bi nag teg ko ci nga xamante ne mooy loxo président Bira ay ci amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Nuyu ñëpp nag. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Jaxaay laa Linguère, fekk si fi benn champion muy Caatu Linguère. Dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy émission bi. Caat, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay matu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mère Mbaaxe, sama yaay, xam nga, ak Faala. Maa ngi nuyu ñoom Xadi, xam nga, ñoom Umar sama booy, ñoom Cheikh, ñoom Dip, booy yëpp, yee ñoom Pulo, ñoom Philippe, xam nga, As Ibu, booy fi toog yëpp maa leen bëggee, di la bëggee yow tamit, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee sa caméraman bi.
Ay ca damay profité ci occasion bi nuyu ki nga xamante ne mooy sama yaay booy. Nee naa la peccu liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ba, te xaalal nga ñu yoon bi, ndax nee naa la ku sa yaay xaalal yoon bi rek da ngay dem kenn du la tee. Te man sama yaay daf maa xaalal yoon bi te damay dem kenn du ma tee. Di ko sant nag, di ko gërëm bu baax a baax a baax. Mu nga fale ca Grand Mbao, xiifuñu dara, raflewuñu dara. Yaay booy, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Caat, lan moo la dugal ci làmb?
Ah, làmb bëgg ko rek. Moom benn jour dañoo mës a dem mbapat quoi, sa benn waay, sa benn xarit di bëre mbapat tournoi, ñu tegoon ay paquet meew. Mu nekk sama xarit trop géejawaay bu maa ngi gën a nekk xale, mu bëre ñu daan ko, ma siisu ne damay bëre. Yàlla def mu bëre jël tournoi boobu. Si mu waa koñ ne ma mën nga nekk mbër, mën leen man duma mbër, ndongo daara laa ay jàng. Sam booy fu làmb am ñu woo ma yóbbu ma, ma jël ko. Loolu moom dugal si làmb.
Ba nga jëlee paquet meew yi, noo ko def?
Dama ko indi sin buntu kër, jox ko sama maam, ma ne ko dama doon bëre jël ko, gars yi gëmuñu ma. Après sama maam ne ma léegi garaaw yaa ak say xarit dem leen, ngeen dem ngeen toog si buntu kër ngeen lee. Ñu toog foofu, meew bu des ma may ko sama maam. Su ma bëggee bëre tey, yàlla ak sama maam bu jigéen moo tax, waaw.
Buñ la doon laaj sa palmarès ci làmb, lan mooy sa palmarès ci làmb?
Sama palmarès si làmb, waaw, bëri na, ñoo daan bëri nañ.
Ñaata combat nga def?
Sept combat.
Kan nga daan?
Bant Fulaadu ak Sa Njaxat numéro 2 ak alliance bu kii bu Pikine numéro 2. Ah, ak kii waay, kooku moom turam bi jàpp ma ko sax, muy dëkk côté kii jam ñaajo bi noonu.
Mbaa du tur bi neexut a jàpp?
Tur bi neexut a jàpp, muy dëkk côté jam ñaajo.
Kan moo la daan?
Waaw, kii moom daan Fils de Lirou ak Cheikh Ndoye ak Caatu Bambey.
Ah, bëri nga Fils de Lirou.
Waaw, man la njëkk a bëree combat am, premier combat am. Waaw, mu daan ma, mu nekk combat bu ma métti nag, maag Fils de Lirou métti na ma trop, ndax damaa ñëw ëpp ko doole, mun ko trop, ma koy jàpp bëreloo ko, fàqat ko, war kaa wër ndoom, ma bàyyiwaat ko ne ko jugal ñu bëriwaat. Stade bi yëpp di yuuxu, xam nga, foog jeunesse su xale ji yóbbu ma quoi.
Waane moo la ci dugaloon.
Waaw, ak waane.
Waaw.
Ak topp supporter tamit yóbbu na ma si, mu nekk lu ma metti trop. Mais tey ji yàlla dindi na ko, ndax tey ji su ma amee combat, moom bu amee combat damay woo téléphone, ndax di dëkkatul Cambérène, fii la dëkk Jaxaay.
Su amee combat woo ma, su ma amee combat woo ko. Mais defet boobu moo gën a metti si defet yëpp, ndax man mun ma musuma foog ne koo xamante ne man ëpp naa ko doole war na maa mën a daan.
Thiat, damay ñëw ci loolu. Chaque jour Thiat bu simmeekoo dañ naan ki muy bëreel tey mu dee, moo ko ëpp doole, te boo ñëwee doo jël sa morom daal. Lan moo tax loolu?
Waaw, loolu Yàllaa ko def. Ma bëre mbapat ba léegi musuma bëre ak sama morom. Yàlla xam na ko, ñu ma bëre ñëpp a ma mag. Billaay wallaahi wal kitaabi, sama premier combat arène, bu gan gi sumee ko, booy dañoo bàbbeeku si tribune ne ma lii du mbapat, del jël sa morom. Man leen kii bu ma daanee ray leen, Yàlla xam na ko.
Nga ñëw daan ko.
Ar dafa génn si diggante ma daan ko, prix dib la Iba Mar maag bant flado.
Sa combat tam damay gis ne Thiat bu ñëwee rek day ñëw rek engagé adversaire am. Lan moo tax?
Waaw, man loolu laa xam, loolu laa taamu, loolu laa miin. Man arbitre ne prix rek yaa naa, ndax adversaire dañ laa fay fay ma. Kon arbitre moo ñu tàggale. Arbitre bi sifflé, dañoo war a wane suñu bopp. Man sama papa loolu la ma yaree, ak sama coach Pape Thiam ak coach Zal, loolu lañ ma yaree yee.
Nga mujj si defet yaag Cheikh Ndoye. Nga ñëw ñu gis Thiat keroog nga ñëw indi état de forme, Cheikh Ndoye indi état de forme, nga ñëw ñu daan la. Keroog nan la la def?
Waaw, métti na ma trop. Man heure bu ma daanoo sama du ma xalaat leen lu dul sama booy yu may àndal, surtout ma booy ndaw yi ku si mel ni Umar ak Cheikh ak Dép ak Pulo, ñoom ñooy gën a sonn si man ak As yee ak sama waa koñ dañuy sonn si man sam, ndax man xaw ma defet matu. Kon su ma daanoo rek, su ma xalaatee booy, sama xol lay jeex yee.
Mais kuy takk ngemb, mais mbër buy takk ngemb rek war ngaa xalaat ne un jour di nga mën a daanu.
Waaw, loolu am na, loolu am na, ndax yaakaar naa ku bañ a daanu doo tax ngemb. Ñu bëri mbër ay bëre ji dem daanu, ñu ne ko góorgóorlu nga bëriwaat daanu, ñu ne bàyyi làmb, te xamuñu mbër boobu lu muy daj. Entraînement métti na trop. Ku nekkul entraînement, boo demee buñ daanee sa mbër da ngay xas mbër bi, mais bis boo ñëwee entraînement yi nga xam mbër yi lu ñuy daj, mbër yaa ngi entraîné bu baax yee.
Ay ci balaa ñëw dugg ci combat bi nga xamante ne dem na ko, damay gërëm sama sponsor leader bu baax, borom ñàmbur électronique, ma ngi fale ci Pikine Icotaf, lépp luy matériel électronique rek di ko jaay. Waaye nee naa la boo demee ba Kër Mbay Fall, soo wàccee sopp na bi shop mu ngi ci kaw tali bi. Soo laajee sopp na bi shop rek ñu daal lay yóbbu ba place am. Day jaay ay yére jigéen, yére góor, dàll, lépp loo xamante ne ci habillement rek da koy jaay, ay dàll sax da koy jaay. Nga jëm ci combat muy la 15, daanaka egsi na. Ñaata séance ngay def par jour?
Waaw, le 15 bi moom, wax dëgg fa ne Yàlla, ñaari séance rek laay def, mais mat naa lu ngoon gi ma dem contact yeah.
Ba pare combat bi dafa jege, nekkul biñ koy jël ak léegi yàggul, deful 2 mois, deful 3 mois. Méttiwul ci yow ak préparation bi?
Waaw yee, daan naa dégg sama maam naa ma mbër bu ndaw du préparé, day pare. Yaakaar naa heure bu ñu la fekkee se bu ñu la fëggee rek da ngaa war a def sa bopp, damaa war a bëre tey.
Kon da nga pare.
Kon chaque jour da ngaa war a di entraîner. Man yaakaar naa lu gars yi di wax galaaj, galaaj, galaaj daanul mbër. Entraînement bu wóor mooy daan mbër. Galaaj pour nga aar sa bopp la rek yee. Te man chaque jour maa ngi entraîner, waaw.
Mais combat bi ñëw na de.
Combat bi ñëw na, la 15 la, samedi, yàggatul.
Ngay jàpp daan ko.
Incha Allah, waaw. Waaw, xalaat ñàkk la.
Thiat.
Waaw.
Bu toog ci digg jaxaay bi, xale wër la rek di la kii, ngay kontaan di bég de.
Yow matu, yow matu, yow xam nga ma sax, xam nga mu baax. Matu, yow xam nga ma, yow bu fekkoon xamoo ma sax, waaw ñu wax, mais yow xam nga ma bu baax.
Ñaata séance ngay def par jour?
Deux, man deux séances, yàqu ma ko fenn, deux séances rek.
Muy ban ak ban?
May dem ngoon gi, damay mat naal fajar gi, ngoon gi ma dem ikir ba contact.
Noonu nun dal nga ko jàppee.
Waaw, après guddi su ma jógee contact dem ikir, dem sama gaalu coach su box foo tuuti si gants yi soog a ñibbi.
Tigg naan foo tuuti ci gars yi, mais Thiat nag mbër mu waane nga, est-ce que xam nga loolu?
Waaw, man fu ma jaar waane, ku mama baa nekk sa papa moom foo jaar waane. Xam naa moom loolu lu bëri ñu bëri xamuñu ko si làmb.
Dégg loolu, xam nga lii man daal man. Da ngaa bëgg a wax da nga bokk ci làmb.
Gisoo mama baa bu Moussa indi la dëgër nu muy def, kon ay doomam foog ñu waane, moog sama papa ñoo bokk benn baay.
Ah.
Waaw.
Kon yow Thiat da ngaa bokk ci làmb.
Waaw, man mooy doomu làmb nga naan ma nii. Man su ma la waxee sama maam ay mbër la yoroon ba xëy dee. Barke Serigne Touba.
Kan mooy sa maam?
Xanaa ngi dégg Hamidou Kane làmb tukulóor, sama maam la, moom lañ tuddee sama papa. Man Umar Ba mooy sama maam.
Si adversaire bi am nga problème. Kii dafa pare de. Non, adversaire bi am na problème.
Eh, doomu tooroodo bi ngay waxal nga naan ma nii. Maa ngi de, ragal ma si dara. Aliya Fuuta bi, Matam, Wuro Sogi, Boynaaji, ñëpp ak may ngemb instant
May ñu tuuti ci sa làkk bi. Nuy may ñu ko, dégg naa la sànq ngay nuyoo naan mbaddoon ak ba salmine ma xaw ma lan la
Ah Modou, man dégguma dara
waay. Waay waay waay, nuyoo, dégg naa la sànq ngay nuyoo.
Waaw, mi salmini Fuutankoɓe fof ha. Eyyi, min noddinimon e combat o, onon foof nanggue hen, nanggon koyɗe ɗe, mi nangga dow, mi fooɗa mo yana, ɗum tan cohlumi, walla mi fiya mo yana, eyyi, so Allah jaaɓi. On calminama onon foof.
Baax na.
Moto mun Non, dégguma dara.
lii nga ne déggoo. Lan nga fas yéene def sa adversaire bu at bi sifflé? Ba caa tuuroo soo dongale, mu tuuroo soo dongale, ngeen samp jaaga. Parce que nan ngaa xeex ak sa adversaire?
Kooku ndaama la, dama koy koŋ mu wàcc.
Ñeme woo loolu?
Laay. Matu kooku man ndaama yëpp ma. Barke Serigne Bamba. Man boo tolloo tak man jàpp ma nii sax mun nga maa daan.
Eh, koŋ dañ koy tere ci làmb ji de. Dañ lay dagg de koŋ mel
Dama koy koŋ mu wàcc. Xamal da làmb ji neex ma. Suñu écurie daa bëri ay ndaama. Ku si mel ni Sokh 2, ah. Guy gi yaa xam 2. Booy yëpp ay ndaama lañ te damay contact ak ñoom ñu may daj loolu metti. Parce que Serigne Bamba, surtout maa guy gi. Di ko wax ne xam nga lu nekk si xolam moom moo ko xam, yàlla na ko yàlla defal ak Sakho Dior. Xam nga ak Thiat numéro 2, sama turandoo Góora Ñagas, ñoom ñaar ñoom ñoo ñëpp instant yi nii dañuy sonn si man. Billaay damay jóge entraînement sax ñu woo ma ne ma isa tëdd nga mbër, tëdd nga matinal, ma yeewu fajar ñu woo ma téléphone dem nga matinal, man leen waaw. Su ma ñëwee ngoon ñoom ñu tegaat ma lu métti, xam nga ak ku si mel ni coach Zal, barki Serigne Bamba.
Ñu xamul ban écurie nga ne, ban écurie nga ne?
Écurie Jaxaay mbooloo.
Kan mooy seen tête de file?
Sokh 2. Amuñu tête de file, mais ñun ñoo ko def tête de file, ñun mbëri ndaw yi. Am ndax ñun ñëpp ay morom lañ, écurie bi ñëpp ay morom lañ. Yeah, mais mun ñun ñoo ko jël ne yaa seen tête de file. Xale
Adversaire bi bu xeexee yow neen day fa samp jaaga xeexee yow.
Waaw, na xeex garaaw.
Parce que nee na làmb ji fi mu ne nii moom da koo ñor, parce que nee na làmb ji mooy buntam.
Waaw, moom Làmb ji mooy buntam.
te buntam ci yow lay ubbeekoo.
Kon jàppal ni buntam tey lay tëju rap samedi bu day coincé wu sax. Damay dem atelier indi ñaari poste pointé ñaari porte yi nga xam ne du génn du dugg.
Ñun ay soudeur lañ.
Ñun weñ lañ xam matu, ñun buntu nu mu tëjoo dañ koy daaj.
Non, sa adversaire am na problème, moo dugg ci soudeur yi.
Laa.
Lay lay la laa.
Weñ.
Nawloowul kii, su ko nawloo woon di jël combat bi.
Jëmee loolu nga ne.
Nawloowul kii. Su ko nawloo woon di jël combat bi.
Yéen fa yéen lan ngeen koy conseillé moom fi mu ne nii?
Kii. Instant mu ngi si nu mu war a nekk. Xam nga instant lan la ñuy xaar? Bis bi jot ñu jàpp mbër bi.
Bu doon suba.
Tëral ko.
Su doon suba.
Bu doon suba, bu doon tay ci ngoon sax dañuy bëre.
Bu adversaire bi xeexee ngeen.
Ñu duma ko daan ko.
Bu bëree.
Bu bëree ñu nox, bu bëree ñu bëree loo ko ba mu sonn. Duma waale ko si bëre bi. Daanaale ko.
Ah. VAR dina am, yéen a wax loolu.
Waaye yow.
Dinaa fi dellu si waat.
Ba jour ba incha allah. Si kàttanu yàlla suñu borom.
Ba pare may ko tànn benn nox ko may ko
Waaye yow koŋ bi sax, yow koŋ bi sax day xaw a sedd quoi. Noonu la fa demee nag.
Te ay ca kon baax na.
Moto.
Waaw.
Xam nga picc dina ñoral neenam ba mu ñor ci biir biiram mu soog kaa génne. Mais moom bu ñoree sax du génn.
Ah.
Tànk la kees jotul. Nden mi maa ko war a génnee si sur làmb ji.
Yow yaa war a génnee nen bi.
Dëgg lu mu lax de.
Le 15.
Waxuma la waa Jaxaay, waa ma fiyaa Fàqlaan dañ maa yónni yàqamti ma. Te kon awma lu may xaar.
Fu ngeen toll ci mobilisation bi?
Laay booy chaque jour ñoo ngi si. Te làmb ji bu nekkoon tey la tey damay woote rek fu ma toog laay woote ne leen combat bi tey la. Da ngay tiit.
Ñoom ñëpp ñëw.
Dëgg lu mu la da ngay tiit.
Waaw, Fàqlaan bi est-ce que du fi ñëw jouru làmb ji sax moom?
Mbaadu non, damay ñëw jour làmb, damay ñëw jël direct bi.
Waaw.
Waaw, ñu àndandoo dem arène nationale.
Waaw, waa Fàqlaan ñëwaguñ, waa Kër Soro, ah, waa Kafe ga, waa Niis ba ñëwaguñ, waa àll ba ñaax dañuy ñëw.
Joni joni bu leen ko fàtte.
Ma fiyaa jon jon day ñëw.
Rang rang.
Waa Alaaj Paate, waa Kër Massar.
Lan ngay wax Modou Baye Fall production nga xamante ne moo tëgg seen làmb ji?
Waaw, Modou Baye Fall maa ngi koy ñaanal sant, maa ngi koy ñaanal wër gu yanam ak tan, xam nga, di ko ñaanal gudd fan, xam nga, di ko ñaanal yàlla bàyyi ko suñu kanam bu mu fekkee suñu njëriñ, xam nga. Bu promoteur yëpp meloon ni moom kon lamb ji boo yëpp ay nekk ay champion, xam nga. Waaw, di ko wax ni combat bi lu mu si foogee ak luy am du doon benn. Lu ko bett di caat li ngeen na ko indil si lamb ji incha allah, xam nga. Waaw, maa ngi sant ñëpp nag, di sant, xam nga, sama papa aw ma fayam. Waaw, maa ngi ñaanal sama yaay fu mu tëdd yàlla gën a fu mu jógee, xam nga. Di sant mère Mbaaxe, di sant Faala aw ma fayam, xam nga. Ay ñoom Xadi, ñoom ñëpp waa kër gi aw ma seen fay. Fii laay añee, fii laay reeree, fii laay ndekkee. Su may xëy fii laay jaar ndekki ba pare dem xëy.
Wóor na Yàlla, su ma toogee benn jour jaaruma fi sax, damay woo téléphone ne ma foo nekk. Moo tax ñëw ak ma yaay Philippe, xam nga, yaay Dib tànka jata. Billaay wala wataay, lu mu guddi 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 guddi, sama reer da koy teg këram tànka jata. Wóor na Yàlla, li sant sin waa kër aw ma seen fay. Sama bàjjen Penda Mayram, xam nga, sama tante. Waaw, bu dara dul dara moom la. Sama yaay mu génne àdduna ba léegi mu ngi toppatoo. Xam nga, sant samay mag, aw ma seen fay.
Ndeysaan, émotion moo def noonu. Ndeysaan, ndax ku nekk rek soo nekkee ci àdduna da ngay bëgg soo nekkee ci dara sa yaay fekkee sa njëriñ. Waaw, ñu koy ñaanal nag, di ko wax mu dolli muñ, dolli góorgóorlu bu baax a baax, ndax yaay mënoon na fee jóge mu métti ci moom lool. Ndax dégg ngeen li mu wax, sant na tantam bu baax a baax a baax a baax a baax. Dañ ciy profité ci occasion bi rek di wax ñi nga xamante ne yéen ñi nga xamante ne ñi seen yaay gaañu, seen tanta yi, jàpp leen bu baax, ngeen fonk leen bu baax a baax, ndax àdduna nii la, demal maa ngi ñëw rek la. Te boo nekkee ci àdduna da ngay góorgóorlu bu baax a baax a baax. Xale la, am na jom te ndaw la. Waaw, di wax Modou Baye Fall, lamb ji nag dina neex, dina yëngu, ndax Caatu Linguère bu ñëwee ak mafia bi, ndax tey boo xoolee waa Jaxaay, ndeysaan, fu mu romb rek mu ngi nuyoo, ñëpp a ngi koy ñaanal. Waaw, di wax nag la 15 incha Allah na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, mu ngi noonu Caatu Linguère. Caat, ñu indiwaat micro bi wala xol bi moo xol bi dooli muñ rek, dooli muñ rek.
Non, yokku cere dolli ñeex.
Waaw, mooy loolu. Man matu man su may rey sama bopp, xam nga rek paa bi la ak booy yi nii. Billaahi, mu ma bëreeg seen doy ba pare maa noonu bàyyi làmb. Barki Serigne Touba. Am na ñaar booy yoo xamante ni fekkoo leen fa. Kenn ki sama seex la, Umar, xam nga, ak seex ak booy bi. Su ma xëyee chaque jour ñoo may ñaax, demal entraînement, bër waroo découragé si làmb. Xam nga, ma dem ba xam ne booy li muy wax lu lekk lu nekk la. Ma xalaat ñu ma doon daan bawat fii, ma xalaat ne ku bañ a daan waroo tax ngemb ak wax yi mooy dégg. Wax ji bëri na trop, surtout ma jëlee combat bi. Maa ngi si dégg lu nekk, mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam.
Ayca, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat waa Jaxaay Linguère bi ñu fi fekk. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Champion la, jàppale na ko, su leen ko jàppalee rek mu dem, ndax xale la boo xamante ne am na fit ci làmb, am na jom ci làmb, am na fulla ci làmb, te am na fayda ci làmb. Li nekk ci mbër yëpp mu ngi ci moom, ndax boo xoolee Caatu Linguère du jël sax ay moromam. Defet nag, daan ak daanu ñoo ànd. Nee nañ koo xamante ne danga yaa ngi takk ngemb musoo daanu, doo xam làmb. Foog nga daanu jóg mën a avancer ci kanam. Di sant Baye Mass bu baax a baax, sama karman, di gërëm waa jël bi yëpp, aw ma seen fay. Nee naa la waa Ñambur électronique, maa leen di santaat bu baax a baax a baax, samay sponsor yooyu.